Ñoo xam bu ñu àndee ak président Bassirou, président Ousmane Sonko, Yàlla dogal mu xeex bi métti lool, traversé ci lu nekk, lépp pour changement. Changement suñu dikkee nag.
Takkal kii beneen.
Lu mel ni yow ak ñeneen di jàpp ci changement, ndax lan am réew ñu fa nekk ñoo koy liggéey. Ndax Yàlla wax na ci Alxuraan: inna Allaaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Man Yàlla du ma changé benn peuple lu dul peuple bi jóg changement. Te changement boobu nag gis nañ ñëpp jàpp nañ ci. Kon nag li ñuy bëgg mooy fu waay mën a jàpp pour réew mi développé, suñuy doom lañ koy defal. Ndax li tubaab yi niñ def ba defar seen dëkk yi, ñun loolu lañ fas yéene pour def ko. Président Ousmane Sonko vision boobu la yor. Bëggatuñ suñu doom yi dugg ci gaal yi di dem ci ay Espagne, ay Italie. Dañoo bëgg a téye ndaw yi ci dëkk bi, te bu ñu leen di téye itam il faut ñu jàpp ci développement bi. Te yow ci facteur développement ngay yëngu, ku ne xam ne ne yàgg nga dugal sa loxo ci développement. Kon nag ñun buñ ci duggee rek ngeen ñëw jàpp ci, tàllal ñu loxo.
Ak kontaan plaisir ñëw fii sama kër.
ci am ci am xol
Ndax lii moom bu ma gisee nga def ko damay mel ni maa ko def. Parce que li ma faral di wax, nit ñu bari xamuñu. Parce que bi ñuy xamante Booba dara amul.
Kay kay sa loxo yi.
Muy ay tout tànk yoo xam ne dañoo daje si daara di sàkku xam-xam. Sa waajur doon sa waajur, ñu bokk maanaam foofu lu xasante woon kóllëre. Kon ba demee ba nga mokk Alxuraan, mokk Alxuraan, Yàlla dogal boole waat ñu dëkk Touba te mun ñu ko sëdd muy Sëñ Touba. Tey nga am lu mel nii, man fu mu mën di nekk ñëw fii tey lu ma war. Te loolu laay woo Sénégal gépp, képp koo xam ne sopp nga Cheikh Abdou Bara Dolly, bëgg nga moom, nekk nga patriote, maa ngi la yebal nga ñëw fii jënd fi xar. Parce que loolu obligation la. Daralu Ibrahima Gueye nay leer. Parce que Ibrahima Gueye nay leer, ku ne xam ne pas-pasam, yéeneem ak bëgg-bëggam ak patriote bi mu doon. Ba muy métti, waaye bu masaa dem ko président Ousmane Sonko, ña nga fekk si buntu kër lu nekk dañ na ko. Demoon na ba nga xamante ni à tout moment day takk laxasaayam di jàmmaarloo ak ñi nga xam ñoo bëgg a faagal président Ousmane Sonko. Kon kooku ngëm-ngëm bi mu am, parce que ñu am démb la tey doog a ñëw. Kon daal maa ngi wax ni fii nga xamante ne mooy daralu Ibrahima Gueye nay leer, daralu patriote yëpp la. Patriote nag mooy ku bëgg sa réew. Kon maa ngi wax ñu nekk si réew mi ak ñu nekk bitim réew, képp koo xam ne daal sopp nga Cheikh Abdou Bara Dolly, nekk nga patriote, xar yi balaa une semaine bee jeex, na xar yi jeex. Na xar yi jeex. Loolu daal ndigal la. Comme képp daal ku ma sopp te bëgg ma, safoo ma, xar yi moom une semaine bi moom ko fekk. Dinaa xam ba xam nag bi mu fi ñëwee ak nan la melaat, ngeen rendre ma compte. Incha Allah naa si yaakaar. En tout cas Ibrahima, maa ngi lay sant baax, di sant aussi ñi fi nekk ñëpp. Voilà, waaw.
Ñu tàkkoon Touba la jóge di jàppale.
Aussi li ma si doon waxaat tamit mooy sëñ Cheikh Thioro, léegi maa moom ñoo bokk nekk ensemble, nekk bureau fa laa naan a café, muy sama rakk bu baax boo xamante ni ba muy metti, yaakaar naa ne ñun ñëpp la woon. Muy dugg naa si kaso comme ni ngeen si duggee kaso ci faagaagal. Léegi li si tegaat mooy réew mi il faut ñu defar. Ñun ñoo ko mën a defar. Moom mi doomu daara la, ñëw fii de sàkku maanaam dara pour surtout képp koo xam da nga ne si réew mi da ngaa war a mel ni moom. Mi ngi ci procès bi, waaye procès bi dafa lu koy duggee. Parce que tey jii bu ñu nee maanaam souveraineté li bokk na si yar say xar fii au lieu que nga jéggaane ko, état war na accompagner pour ñëpp ñu bare bari ëllëg ñu def ni yow te bokk si procès bi. Donc loolu incha Allah dinaa nekk seen avocat pour loolu mën a am, muy financement yeeg jàppale gi. Il faut ñu jàppale leen yéen ñi nga xamante ni yéen a bokkoon nekk si procès bi ak ñenn ñi nga xam ne am nañu yéen a bëgg réew mi, ñu jàppale, parce que loolu obligation la. Parce que boo ko defut, waaw, Loolu te moo fi téye xale yi.
sax moo fi téye xale yi. Ndax xam nga xale yi boo nee leen toog leen ci dëkk bi, Boo tegul dara ci suñu toog doo soog.
Waaw. Duñ toog.
Te développement mi ngi commencé ci maanaam li nga xam ne mooy facture yi nga xam ne mooy élevage ak agriculture ak ay usines yoo xam ne ndaw ñi dañ fi mën a toog.
Gis nga tey jii ma wax léegi le président kii Amadou Ba Pastef, ma ne ko mandat bi fekkoon dafa yam ci reddition de compte, jël xaalisu réew mi, ñu sàkkin xaalisu réew mi teg leen ci yoon dong, loolu doy na 5 at. Loolu kese doy na mandat. Bu 5 at yi jeexee nag, le président Ousmane Sonko ñu jox ko réew mi 2029, mu doxal réew mi jëm 2050. Lii mooy objectif te loolu laa
Waaw, Yàlla barkeel. Yàlla na sëñ
Léegi nag maa ngi lay wax maanaam am ab dëkk dem bu fi nekkee bu politique jeexee ñëpp dañuy jàpp fas yéene développement ci développement. Ndax politique am na njëriñ, ndax politique mooy jàppale ba nit ñi génn ci ay jafe-jafe. Kon nag suñu demee ba ay moment bu dikk, moment bi ñu dee taxaw, ñun ñëpp nañ jóg.
Incha Allah. Jàmm daal tàll naa leen loxo. Wax naa ko sëñ Cheikh Thioro tey si suba, wax naa ko ni ko man Touba laa am. Li tax ma gën a ñëw fii mooy li nga nekk doomu Touba. Parce que tey bu ma jëndee fii xar Xar ñu ma ko mën di jox tamit ñi xam doomu Touba la.
Kay rek, kay rek.
Te xar bi sama waajur di tabaskee, fas yéene naa fii laa ko war a jënd. Kon da lay wér na rek fu doomu Touba nekk man war naa faa dem jàppale ko. Parce que du ñu Ibrahima Gueye Dakar la féete, mais Touba la dëkk, ñëw di liggéeyee Dakar. Kon man bu mu fi nekkente war koo jënd, au lieu que ma koy jënd si ñenn ñoo xamante nii Xëy na dëkkuñu Touba, bu ma sañoon jox ko waa Touba. Waaw, loolu bokk na si leen.
Loolu laa wax.
Incha Allah.
Ndax
Ndax ku jël si biir kër, waaw.
Maanaam objectif bi nekkul ne day yem ci Tabaski rek, nekkul ne dañuy yem ci Tabaski. Dañoo bëgg bu Tabaski bu jàllee, am na yenn ñaari makkaan yoo xam ne ñu ngi koy liggéey. Dañuy def képp ku bëgg xaru ngénte wala nga am benn xew, bëgg xar yàpp boo xam ne yàpp bu baax lay doon, ñu jaay la xar nga xam ne ba jàllee.
Du yem si.
Déedéet, déedéet, day continuer. May leen production bi, maanaam initiative la boo xam ne dañ ko commencé, mais dañu bëgg mu continuer, continuer tam boo xam ne nii bu Xaalis milliards yi nga xam ne nii chaque année Mauritanie ñu ngi koy ñëw jël fii, Maliens yi di ñëw di indi ay xar.
ñëpp dugal suñu loxo rek.
Man ci loolu laa bëgg xeex, ñu fekk ba milliards yi génn dem Mali wala mu dem Mauritanie, ñu mën ko teel suñu bopp. Dañuy delluwaat ci àll bi sàmmi.
Léegi xar bi fi gën a rëy laa bëgg a jënd sama baay bi an mooy ban?
Waaw, kon ñëwal ma jox ko bi dinaa la jox, mais moom gannaaw moom jox naa ko moom. Ñii samay xarit lañ, ñii samay xarit lañ. Bii laa la jox, nga jox ko bi. Moom xam naa ne Sénégal moom soo kenn du
Ban?
Mooy bi yëkkati ko ma jóg. Bii samay xarit ñoo fi nekk, ñoom ñoo nekk fii.
Si Abdou nee na xar bi gën a rëy si daral bi la bëgg a jënd, jox ko waa juróomu góor. Loolu de la wax. Nee na xar bi gën a rëy si daral gi lay jënd, jox ko waa juróomu góor.
Waaw, bii la bii.
Waaw.
Bii la bëgg a jënd, tournel. Tournel.
Waaw.
Incha Allah, waaw.